Liku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Weer wi nag dafa mel ne genn wàll gi bu jant bi sooyee danañu dëddu. Loo xam ne dañu ko doon séentu ba mu agsi, ñu bari di ko waajale nu nekk, di ko séentoo ci anam gu nekk. Waxoon nañ ko keroog ba ñu dalal ko, léegi waxi tàggoo lay wax. Moom la wolof di léeb naan lu nuyoo tàggoo na. Waaye bokk yi, 15 fan yi nga xam ne moo weesu, ndax nit ñi am nañ ci ab taxawaay bañ ca waroon a am, ndax waruñoo taxaw bu jant bi sooyee ba mu mat 15, seetaat 15 yi weesu, waajalewaat ko 15 yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Yàlla na nu Yàlla may ñu àggale ko ci jàmm akuk tal, ni ñu àggalee 15 yu jëkk yi. 15 yu jëkk yi nag dafa nekk ci xaajub ñaareel bi ci koor gi, ndax koor gi ñetti xaaj la: fukk yu jëkk yi, ci digg bi ak yu mujj yi. Fukk yi ci digg bi nga xam ne ca la ñu nekk ba am ci juróomi fan, doon nañ ko junj ci waxtaan yi ci yi weesu. Weeru koor fàttalikuy kese la, rawatina 10 fan ak 10 fan yi ne ci digg bi, rawatina suba wala ginnaaw suba, 16 jëm 17. Am na rëdd yu ci lislaam rëdd ci ay xat-xat yu metti yoo xam ne rëdd yooya su fekkonte ne ci jëwub nit lañu ko def, faatu du tax rëdd ya far. Su fekkonte ne ci ay montagne ak i xeer lañu ko rëdd it, danaan fàng ba ba àdduna tukki. Ndax la ca xewoon mooy lan? Mooy taarix, histoire daf caa wëlbatiku woon. Mbir xew moo xam ne kenn foogu ko woon. Ndax bokk yi, xew-xew bi ci amoon bi ci gën a fës te ñu di ko fàttaliku ba léegi, ak njàmbaar feeñoon ca, aw fit wu rëy feeñoon ca, ak ku gëm Yàlla desu dara. Ba ca gën a fës mooy xare bi ñuy wax xare Badr. Doon nañu ko junj keroog. Yàlla wooyee na ko lu ëpp yaar ci ay tur: yawmul furqaan, yawmal taqal jamaan. Keroog la xewoon mooy ña gem ka gemboon noon ya, yéefar ya ka leen gemboon muy seytaane. Keroog la seytaane jëkk arrière, dellu gannaaw ci kum doon songool. Ndax Alxuraan mi ngi ñuy wax ne ba kuréelub jullit yi daje taxaw ne te kàccoor bu mag ba waxoon waxam ju rëy ja ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: génneel say kàngam ma yóbbu leen aljanna, ginnaaw da ngeen a wax ne ku dee dem aljanna, wala ñu moom ñu rey ko mu dem sawara. Benn jullit yi génn dajeek ñoom, ñu yóbbu leen aljanna, ñu rey jullit, jullit dem aljanna, wala ñoom ñu rey la ñu dem sawara, ndax gëmoon nañu ne sawara la ñuy dem, donte ay ñaawal la. Dañ doon ñaawal jullit yi ne génn leen ñi ngeen am ñu yóbbu leen aljanna, wala ñu yóbbu leen sawara ñoom yéefar. Ba ay jàmbaar jekk-jekke na ñu xeet te bokk yi boole ko koor ak fit wu dëgër, fit wu dëgër a dëgër, ne ñoo ngi nii. Ñu ne yéenee ñan? Ñuy wax seen tur, ñu ne soxlawuñu leen, indil leen ñu seeni nawle, waay suñuy nawle ñoo xam ne boo tuddee rek daal ñuy boole tudd. Keroog la jàmbaar bi Sidna Ali ne xanaa man seen nawle la? Ñu ne ah kay. Sidna Hamza ne xanaa man seen nawle laa? Ñu ne ah kay. Ñu ne kaay leen boog ñu yóbbu leen sawara wala ngeen yóbbu ñu aljanna. Te bokk yi dañoo woroon. Ca la seytaane xoole pas-pasu jullit yi ba yàgg mu ne wëqët, te moo ne moo ngemboon yéefar yépp.
Won leen ne leen yéen a yor alal ji, yéen a yor dooley soldaar si, yéen a yor dund bu doy bi. Su ngeen fa doon am ay weeri weer seen dund du jeex, waaye yéen a yor jongoma ji, jongoma yi, yéen a yor sàngara si, yéen a yor tëggkat yu mën yee tëgg. Waaye ba jullit ja dogoo ba jàkkarloo ak mbooloo mu toll nañ noonu ñu toll woon, fa la leen Yàlla doon waxe ne fukki nit ci yéen rek du lim bi moo ci am solo, waaye pas-pas bi. In yakun minkum ishruna saabiruna yaglibu mi'atayn, 20 nit yu nekk ci jullit yi 200 lay wàcc ci yéefar yi. Du lim bi waaye pas-pas bi. Ca la seytaane nag ne ah, gisuma lu ma xam, moom gisut lu mu xam. Ñu ne ko lay wax ni, mu ne ah, bu ngeen gisoon li ma gis da ngeen daw de. Waaye am na ñu rëy ñoo xam ne bu ñu xasee ba dëgmal lëf, doonte xam nañ ne dañuy échec, dañuy jàll, ndax rëy a tax, du jom waaye rëy la. Moom la Alquran di wax ne wa iz zayyana lahum ash-shaytaanu a'maalahum wa qaala laa gaaliba lakum al-yawm wa inni jaarun lakum falamma taraa'at al-fi'ataani nakasa ala aqibayhi wa qaala inni bari'un minkum inni araa ma laa tarawna inni axaafu allaha wallahu shadiidul iqaab. Loolu mi ngi amee woon ci fukki yi ci digg bi ci weeru koor bi, rawatina 2 fan ak 3 fan ci suñ kanam tuuti, benn ba ñaar. Julli di seen lim néewoon na lool, lim nañ ko ba tudd 313. Ku dem ci téereb sëriñ bu mag boobu mu tuddee Nazmu Asmaai Ahli Badrin, dana ci fekk ñun ñépp seeni tur, ñi nga xam ne Makka lañ jóge woon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di muhaajiroon, ak ñi nga xam ne yonent bi tudd ay ansaar. Keroog lim bu bari ba amutoon solo ca léewtoo ba ak songoo ba, waaye pas-pas buñ boole woon aku koor, loolu tam daa mat di fàttali. Kon ginnaaw bu pas-pas taxawee bu tegu ci kaw ndigal ak gëm Yàlla gu wér, damaa woor amatul, waaye fexe ba ndigalu suñu borom yi sotti moo ci am solo. Loolu mbokk yi war na koo jàngat bu baax a baax ci digg bis yi nga xam ne ci lañ nekk nii. Donte ñu baree nga jàmbat lu bari, koor gi daa tàng, moo ne réew moomee xare ba doon xewe moo gën a tàng Sénégal foofu ba tey jii moo gën a tàng. Moo ne xaalis amutoon, xamuñu woon xaalis ñoom, xamuñu woon ndogu lu baax, suñ mosaan takk xamuñu dañuy dellu si, xamuñu duñ dellu si. Moo ne sëñ bu mag mi wax ci ay mbindam ne am na ñoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne diw du dellu si, diw du dellu si, diw du dellu si, diw dana dellu si ak i jam-jam, diw day dellu si dara du ko jot. Ña dégg ne dañuy duñ dellu si waat du leen tax a découragé, ndax lañ gis moo leen gënal fuuf liñ nekkoon ak liñ nekk. Moom la sëñ bu mag bi di wax ne wa qaatalu man qad naa humu safiu shufaa xatta alxubaaru sataa bayna jabaanin wa karim. Da leen di tàggee waa kër diw bay boo ñu firiku, waa kër diw bay boo ñu firiku, bay ba mu dénkaane, waaye dégg gëm koy dégg du ko tax a wàññiku, du ko tax. Moo tax weeru koor yi bu ñëwee, doonte takk guñ ci ab xare, wares na cee xes xeñtu bu gën a xeñtu bokk, rawatina fukki fan yii. Loolu xewe woon ci tënk ci lu gàtt, lu bari la, mën naa am bokk yii ñëw ci fan yii danañ ci gën a indi ay leeral, dañ leen ko sant. Waaye ab jullit bu fekkewut loola it, te loola it xewaatagut, néewuñu du xewaat, waaye ginnaaw xewaatagut wares na jàngat loo xam ne moom ku ko jàng, ku ko roy man ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a tabe, wax nañ ko keroog, ñii misaal nañ ko ci du ay géej gi, am ñu ne géej gi fekk ak góofam nekk doo ci jariñu, wala ñu demal la ca. Kon dëkk ak géej te mënoo caa dem, demaluñ la ca, du tax nga xam tabuk géej. Waaye am ñu ne ngelaw Ngelaw lu riddi lu way tëj tëj say bunt ak say palanteer, su ngelaw li dalee da nga xam ne ngelaw jaaroon na fi, ndax poussière dana ne ci néeg bi, poussière bopp doo pënd boo xam ne doo xam fu mu jaar ba dugg fi. Kon tabug yonent bi, taggkat yi dëgg te sëñ bi mag bokk ci, nee nañ moo rawoon ngelaw lu riddi. Kon bokk yi, tabam googu li muy yaatu yaatu ak li muy lëw lëw teewut bu mu koor masaan ñëw ca lay raw. Kon kooru tab weeru tabe la, roye ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye it weer la woo xam ne suy masaan ñëw yonent bi kenn mënut a wax ne dana am jamono yum nekkut di jaamu Yàlla, ndax xamut leneen. Waaye su weeru koor masaan ñëw daf koy gën a dolli ba ku ko xam da nga xam ne kii lim toggoo ci ay jaamu Yàlla ci guddi yi ak bëccëg yi dëgg-dëgg raw na baraxlu wala weeru kor yi. Waaye bu ca daan saraxe it, ku laaj mu jox ko, ku laajut mu jox ko. Waaye seete ku wéradi, dem ngénte, demal aw xew, dem di wër di seet ku ne ci jafe-jafe, lépp ci koor gi la daan raw sallallahu alayhi wa sallam. Rawatina njàngum alquran ak ay rakka yu bari, ay rakka yu bari. Moo tax waroom xam-xam yépp juboo nañ ci ne Yàlla moo ko ne woon sanuqri'uka fala tansa, lu maa lay jàngal te man du ma jàngal koy fàtte. Waaye teewul su weeru koor masaan ñëw, Jibril ma daan indi alquran day wàcc, ñoom ñaar ñuy jamoo alquran. Jamoo mooy bu kii jàngee ab aaya, kii jàng aaya ba ca topp, kii jàng ab aaya, kii jàng ab aaya ba ca topp, ba ak demam jot, bu subaa mu xëy siwaat. Loolu daana am ci weeru koor. Waaye bokk yi, yonent bi ni waroom xam-xam yi waxee noonu la daan woore, moom la doon junj keroog ci diw day woore ci barab sàngam, njariñ la muy jariñ waa dëkk ba. Waroom xam-xam yi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ma saan xadd ba julli suba ba noppi, fa lay toog ba naaj wi tàng jër, fam toogoon fa lay toog ak jullit yi, te waxam du génn Yàlla nee na ak Maane. Te mag nee na woon fii ci Tuubaa, Cheikh Abdul Ahad, Maane fu mu teewee moo ne dootu doon dara. Waaye Yàlla nee na jooje ak maane jooje day ànd ak jëf ju wér yu tegtale Yàlla nee na ja ak maane ci. Bu tusbaar jotee mu génn ànd ak mbooloo mu julli, toogaat fab diir. Gannaaw tusbaar dafa bokk ci salaasu awraat yi alxuraan di wax, kenn ku nekk dem fatu ji, buñ noddee takkusaan mu dellu génnaat, fa lay toog ba dog ak ñoom, dugg ci biir waaj julli timis, toog fa, Yàlla nee na Maane, ba julli gee jot, kenn ku nekk tasaaroo. Ndax daje ci jàkka di julli ay rakka ni ñu koy defee léegi xewutoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku nekk néegam la ko daa def. Ana luñ ko doon bañ? Su ko yonent bi saxaloon ci jàkka ja day daal di war ñépp. Moo tax alquran ne wa min al-layli fatahajjad bihi naafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Néeg ba bañ ne baasin Yàlla, bañ ne baasin Yàlla mooy suuf ne lew, mu ne ñokket ne fojjat, dem jàpp ci ndox mu tàng, ndox mu sedd mi ak lu jamono ju mu taseel, di sëgg ko siigi ngir Yàlla ba waxtu wa nit ñi di war a yeewu, mu mel ne ku yeewoo noonu ak ñoom. Loolu it am na ku ko ci toppandoo ñaar yoon ba ñetti yoon, waaye ba ko ñeenteel dafa nëbbutu, ndax day bañ mu nekk farata ci moom ak bari yërmande. Kon koor gaamu noonu, kooru weeru góorgóorlu la, weeru fàttaliku njàmbaar gu ña jiitu woon defoon, weeru def lu baax la, weeru jàng alquran la, weeru julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, mooy xasaayid yi, weeru ñaan la, waaye weeru doxi ak bokk la, ak jokk bokk, ak demlante ak dikklante. Sëriñ bu mag bi daa waxoon ne liy xeex ak seytaane mooy jokk ak bokk, te loolu rawatina ci weeru koor. Daf ne woon xeex ak seytaane jërut wut gunt, gunt mooy ab xeeñ, jërut wut fit, jërut wut jaasi taatànq. Waaye seytaane ni ñuy xeexeek moom mooy da ngay def loo xewle bañ ko ko wax, Te bu la waxee xew nga bañ a dem, booy ñaan bañ koo ñaan te bu la ñaanee nga bañ, booy dénk bañ koo dénk te bu la dénkee nga bañ. Mbooleem li ay dëkkandoo di seq. Nee na nag li jokk ak bokk, rawatina bokk yi ci weeru koor, moo la ku la ci wax aw xew nga dem ci. Booy dénk, dénk sa mbokkum jullit, booy may may ko, booy leb bu la lebee nga lebal ko. Yooyu ma tudd nga xam ne yaa koy defal nit ki, su yàggee ba yàgg lu mu néew néew nit ñi daañu la wóolu nag di la dénk, wala ñu di la lebal, wala ñu di la abal, rawatina nag ci weeru koor yi. Kon nañu ko gën a fonk bu baax te gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax, xam ne ñetti xaaj yi ñiy wax ne yonent bee ko wax, ñu wax ne yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam, ne njëlbeenu weer wi njëggal la, yërmande la, am ci yërmande suñu borom lu yomb la, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Digg bi ak njëggal la, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Waaye mucc ak ngore ci sawara la. Ku am yërëm, ku yërmande suñu borom gand, njëggalam muur ko, day dal di mucc ci sawara, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ma tëjee nag loo xam ne dañ ko fi waxtaanee barki dem ci ajjuma ji weesu, ci mbirum conférence yu bari yi ak théâtre yi ñu ciy def ci télé bi. Am na kilifa gu mag goo xam ne mi ngi ci biir Sénégal, nekkul Tuuba waaye mi ngi Sénégal, dafa ma woone ma foofu nga tudd muy Grand Théâtre wala Sorano wala feneen, jaamu fa Yàlla mook jaamu Yàlla feneen benn la, Yàlla fu ne mënees na ko fa jaamu. Ma ne ko déedéet, ndax yéene ji ñuy tabaxe jàkka ak yéene ji ñuy dañ doon tabaxe Sorano ak Grand Théâtre du benn. Te it tontu lu tembare lay doon, du doon lu xóot lu ñuy wëri ay téere. Ku ne xam na ne ittihaadaat riyadiya yi nga xam ne yépp état daf ko taxawal, mooy fédération yi, fédération yépp yi yëngu ci wàllu tàggat yaram, tàggat yaram bu ci nekk ñu koy wax discipline, ak ci benn bu bokk ak moroomam fu ñu koy defee, benn bu ci nekk wutal nañu ko barabam. Bu dee football bokkut ak fi ñuy basket, dañ koy wutal barab boo xam ne dañ cey ñàkk alal ju bari, football rekk koy tax a jóg. Am na sax yeneen stade yoo xam ne omnisport la tudd, ñu di fa dawee di fa footballé, waaye am na yoo xam ne football kese, leneen daganu fa. Waaye am na it foo xam ne basket kese moo ko tax a jóg, ak i màndargaam yoo wane ne fii dañ fiy baskete, ak yoo xam ne it dañ fay volleyball, ak fu ñuy handball, ak foo xam ne dañ fay tennis, ak fu ñuy karaté, ak fu ñuy boxe. Yooyu benn bu ci nekk boo ko gisee la tax mu jóg, da nga xam ne wuutale nañ ko ak moroomam. Du ñu bokk nu ñuy daane naan ki gañe na ke, du ñu bokk nu ñuy daane nit ki naan ko def nga loo wërta def, du ñu bokk ña leen di àtte. Ginnaaw nag sport lañ tàggalee noonu, nga xam ne lu ci nekk ak fañ koy defe, waxuma laa tëgg ak fecc ak waxtaan Yàlla ak yonent bi. Waxtaan Yàlla ak yonent bi ci jàkka ji la gën a jekk, wala barab boo xam ne bii loolu dong moo tax ñu def ko fa, muy ab tànt, wala boobu fuñ ko tabaxal foo xam ne loolu dong moo ko tax a jóg. Waaye mbokk yi, ma dellu si wàcc foo xam ne fii dañ fay yendoo def ndigalul seytaane, fanaane ko fa, tudde ko ña ñu koy tudde, ñépp ñëw, ku nekk joxe fa alal ju bari, góor ñi ak jigéen ñay xoolante, kenn du bàyyi xel buy dem fa mu jëm, waaye nu ko neex lay solo, mel nu ko neex. Ca ëllëg sa ñëw wootalaat fa Yàlla ak yonent bi, tudde waat ko ñu ko tudde woon bëkk dem. Si loolu xel sax da ko nanguwut, loolu xel da ko dàq, waxuma la xam-xam. Kon ñi nga xam ne dañ leen di woo Grand Théâtre, ñuy wuy ji wooteb seytaane, foofu seytaane ko moom, ndax seytaane moom lañ ko fa defal. Wenn waajtaay wuy wane ne ab jullit mën na faa def liggéeyam amu fa, musuma fa dem, waaye laajte naa ñu ne ma jàkk amu fa, amagu fa. Fu ab jullit di nekk foo xam ne fii julli mënu ko fa fekk, bu ko fa julli fekkee ni muy def, am day da koy leb ba dem këram, te lam nekk du benn ngànt. Ginnaaw waajuñu fa jàkk, waajaluñu fa imaam, waajaluñu fa ay noddukat yoo xam ne lu ñuy def la ñuy kañan kañan gi su jotee ñu ne ay ci leen. Bokk yi, foofu du barab bu ñuy waxtaane Yàlla ak yonent bi, donte moom moom fépp, waaye day sib foofu.
Da koy sib. Bi yéefar daan dàkk Makka di fa aji di rey seenub jur, buñ ko reyee ba noppi jël deret ji taqal ko ci xërëm yi ne ci biir Kaaba gi yi ko wër, dénk ko njaboot gi door a dem. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee def na déedéet, du noonu. Yàlla mii ngeen di dàkk si fii mi ngi fépp, waaye du foo dem nag fekk ko fa, doonut ni foo dem nag fekk fa Yàlla. Ndax fuqahaa yi di jàngale diine ana nu ko nit di dunde, dañ naan ab jaaro bopp xaalis bu tollu nangam góor mën na koo takk, waaye buy dugg ci wanag fekk dañ caa bind turu Yàlla na ko tekki bañ koo duggale ca wanag. Te bu nekkee ci wanag it bu mu fa tudd turu Yàlla, bu mu fa wax, foofu dudut palaasam, foofu dudut palaasam. Kon nañ xam ne Grand Théâtre yéene ji ko tabax du jaamu Yàlla moo tax ñu tabax ko, te suuf si yaatu na, du Grand Théâtre dong lañ ko mën a defee. Ndax Yàlla nee na bu ëllëgee am na ñoo xam ne malaayika dañ leen di interroger, laaj leen yéen fu ngeen nekkoon ba gaa yi jaamu Yàlla ba war a dugg aljanna, ñi ngeen ne tong fii mel ni ganaar ko tawte, amu leen fu ngeen jëm, ku ngeen wakk mu bañ. Ñu ne ko bañ nekkee fa gaa yee nekkoon dañoo amutoon fu ñu jaamoo Yàlla, dafa xatoon, suuf sa daa xatoon, maanaam ay minoritaire lañu woon, minoritaire aqaliya lañu woon. Malaayika yi ne leen waaw, foofu rek a fi nekkoon ci kaw suuf si. Inna alladina tawaffahum almalaikatu zalimi anfusihim qaalu fima kuntum qaalu kunna mustadafina fi l ard qaalu alam takun ardullahi waasiatan fa tuhaajiru fiha. Foofu day naa yam. Kon mbokk yi, koor gi lañ doon waxtaane, nañu gën a góorgóorlu te lañ ca jot dafa ko na gus néew, nañ ko fàtte, bàyyi ko ci loxo Yàlla te tuubaat, songaat xaaj bu mujj bi, te ñaan Yàlla luñ jotoon a def Yàlla may ñu def ko, te bu ñu ko defee Yàlla na ko nangu te dencal ñu ko bañ ko ba fañ ko soxlaa. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu ci seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.